Expliquer.
Non, mais da nga bañ a apprécier rek quand même.
Loolu foofu Non, comment apprécier? Maire commune bi ci boppam nee na moom moo defar ñaari voies, ville ba ne moom moo ko defar. Ñu gis mu boole ko ci ay programme.
Voilà, Ahmed. Wax nga ma ni le 1er février da ngay dem liggéeyi.
Waaw.
Ak lu mën a xew.
Waaw.
Waaw, lu mën a xew ne nga da ngay dem liggéeyi. Mais est-ce que di nga nekkaat, doo am benn difficulté, doo am benn problème reprendre sa activité correctement? Loolu du doon benn problème nga reprendre le.
Gis nga Pape, lii métier la te politique du métier. Les politiques, il faut que ñu wan leen ne leen politique du métier. Gis nga ñun ñi ñuy àndal nii, ña cay jàngi, ñenn ñi ñun sax dañ leen di appuyer.
Non, mais léegi yow congé nga jël wala CNRA ñoo la yóbbu congé?
Dama expliquer rek. Non, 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 defal naa, xam nga man.
Non, CNRA moo la pousse congé wala yow yaa dem congé?
Non, man Man dama naroon a jël congé ay 3 mois avant. Disponibilité laa bëggoon ñaan. Babacar Diagne génnee, njëkk a génnee communiqué di mettre en garde les journalistes, et cetera, et cetera. Waaw, ñu toog, ma toog, c'est moi qui l'ai fait exprès. Ma toog, ma ne ko bu campagne bi jotee, boo ñu génneeg boo ñu génnul yëpp dañuy dem. Bi mu desee 3 mois, far mu des 2 mois, ñu génnee circulaire. Circulaire bi nag, Yàlla bu la naree dimbali rek, daa mel ni moom daa tëdd ba guddi, ma feeñu ko, ne ko signé ko, parce que man dañ ma ci bindal ne chômé et payé, te man su ma ñaanoon disponibilité kenn du ma fay. Déggoo ma de. Ñu signé ko, ñu ne ma da ngay campagne ba pare te dañ lay fay. Te alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi gërëm sumay kilifa fi may liggéey. Ba may campagne ba léegi, chaque fin du mois, 2 mois yëpp dañ may fay. Dañ may fay ba yónnee ma sama chèque indemnité de logement. Donc mais li xew ci affaire boobu noonu, benn affaire rek la. Man keroog bi ma wooyee ne ma nee nañu dañu aj ak yooyu, naqarlu ma ko. Binduma dara.
Émission bi.
Émission ba. Mettitlu ma ko, ma waxee njaga ak Waaw, dama bind rek ne nee nañ aj nañ ko, parce que tam mënuma bind ne émission bi suba la.
Bind nga ci sa Facebook.
Xam nga voilà, ba jour bi jot amul, nit ñi dinañ ma laaj ni ma waamee nu mu demee nii. Léegi nag ma bind pour wax nit ñi rek ne leen émission finalement amul, te yow liir nga li ma ci bind. Lépp dafa tego rek ci yoon, néewu ma fa di critiquer, néewu ma ci ŋaañ.
Non, suul gaz du ko tere xeeñ bi rek ma ci jaaxal.
Mais xam nga Xam nga lan moo ma Waaw, dama ko ci bindaale parce que dafa xew.
ak troisième mandat dañ ko ciy tere. C'est-à-dire loolu aussi da nga ko cee bindaale. Mais loolu.
Non, dafa xew.
Ok, d'accord, dafa Non, dafa xew donc.
dafa xew. Xoolal, mais Papa Ngagne. Seyna Omar Ba.
Oh, dafa xew Donc.
Sa collègue la. Man ak yow ak moom ñu bokk fi ñu déparé. Candidat la Kër Massar. Ba fii may wax ak yow, macha Allah, mi ngi exercer. Mi ngi Walfadjri, mooy présenté seen journal bi.
Ah, mais ci présentation la yem.
Waaw,
Boo de boolewu ci li ñu ci doon boole yow. Boolewu ci suul gaz de.
Non mais attendez, non mais attendez.
Boolewu ci loolu, boolewu ci loolu.
Non, circulaire bi Li mu wax dafa leer. Dañu ne tout journaliste wala animateur bu nekk ci liste yi, su liste yi génnee, tu es obligé de quitter les rédactions. Ma waxaat la keneen, kooku sax duma ko wax parce que dama ko xaw a rus, te jigéen la, mi ngi si benn rédaction, mi ngi ci benn rédaction tam di liggéey. Mais dama xaw a Seydina Omar Ba nag, man moom laa ñeme, sama grand la, sama xarit la, dañuy yónnante ay message, moo tax ma tudd ko. Mais kooku mi ngi nekk ci liste yi, continuer di liggéey. Diw nekk ci liste yi, continuer di liggéey. Racine Talla, maire Wakhinane, nekk ci liste yi, continuer di liggéey. Ahmed Aïdara nekk ci liste yi, ñu ne ko yow doo liggéey, mais garaawul, léegi demal toog parce que on te considère comme un politicien. Garaawul, ñu dem toog ak discipline, yaru, nekk suñu campagne. On m'invite à la télé, à la TFM, on me considère comme un politicien. Jàppal ma àpp telle date ba telle date, yow dootoo exercer parce que politicien nga. Papa Ngagne m'invite comme un politicien, un candidat, un futur maire d'une grande ville comme Guédiawaye. Ma war a ñëw toog wax fi li ma fi wax nii yëpp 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 yëpp, ñu ne ko non, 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 kooku bu ko invité parce que journaliste la. Journaliste la, nañ ma bàyyi ma dellu kon ci rédaction yi.
Non, waxuñu parce que journaliste la.
Non, non, si, Si.
waxal li ñu wax. Non, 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 dañ ni par exemple moment de dañu nekk ci moment yoo xam ni propagande bi, loolu dañ ko tere ñëpp.
Dañ ko tere.
Waaw, non. Non.
Le même jour.
Non, non, loolu la ñu wax. Mais waxul ne parce que journaliste la.
Le même jour. Le même jour.
Waxuñu parce que journaliste la.
Le même jour, La même heure.
Waaw.
Mame Mbaye Niang était sur ITV. Boobay benn ñaar.
Loolu dëgg la.
Mercredi bi ci topp, Cheikh Dieng bu Parti démocratique sénégalais Moom nga fi invité.
Mais ci débat.
Waaw, non, attendez.
Mais ci débat aussi.
Non, attendez.
Ahmed.
Waaye guddiñ toll nii, kan moo fi toog te doo wax ci élection locale yi?
Ahmed, non, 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 c'est-à-dire boo defee loolu da nga ma ci bëgg a dugal te ci débat.
Waaw, non, dama ne.
Non, ci débat.
Waaw, lu tax ma ne la Papa Ngagne.
Ci débat, ci débat contradictoire, kii wax, kii tontu.
Le même jour. À la même heure.
Voilà, mën nga ma wax loolu.
Mame Mbaye Niang ma nga woon ITV.
Ok.
Nga ne ma waaw, dëgg la.
Waaw.
Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Ñaata nit la ñu fi invité ci diggante boobu ñu wax ne de tel au huit, ñaata politicien, ñaata candidat la ñu invité Papa Ngagne?
Bari na. Bari na, bari na.
Bari na.
Oui.
Ñooñu bi ñu fi ñëwee, wax nañ fi élection locale wala waxuñ ko fi?
Mais du fii de.
Wax nañ ko, non.
Mais du fii de.
Non, j'ai pas dit fii.
Voilà.
Fii waxuma fii, dama ne.
Ok.
Ñooñu ñuy invité ci télé ak rajo yi.
Ok.
Nit mën nga dem toog télé ak rajo, nekk candidat d'une commune wala d'une ville.
Ok.
Nga wax pendant une heure de temps, 1h30.
D'accord.
Te waxoo yow ci élection locale, waxoo ci gestion wu Macky, waxoo ci say projet ak programme.
D'accord.
Yow lan nga fay wax?
Léegi loolu leer na, Ahmed, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Ah, waxoo ma ne da nga may may 5 minutes.
Non, non, de si, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax, Ahmed.
Ok, merci.
Ahmed, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay bàyyi nga wax sa message comme ni ma la ko waxee woon. Maa lay déglu.
Waaw, sama message bi ma bëgg a wax nag mooy di sant Yàlla. Waaw, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am tamit suma yenn mbokk yoo xam ne dañu nekk Géejawaay, nekk sumay mbokk chrétien, di ma jàppale, sonn ci man. Tata Émilie, ñoom Joseph, Tata Eugénie bu Las Palmas, fu ma dem tudd leen ndax niñ ma def comme seen doom, di ma jàppale. May nuyu communauté chrétienne bi nekk biir Géejawaay gépp ak biir Sénégal. Waaw, ma sant la nag.
Jërëjëf.
Man li nga ma wax ne ma defal 5 minutes, man yow laay sant.
Jërëjëf.
Waaw, sant naa la bu wér ñaari yoon. Pape, dañoo nekk ay seex.
Dëgg la.
Man ak yow. Te seex googu ñu nekk tamit muy Màkkatal Mukaram. Nga defal ma fa teraanga.
Déedéet, man nga yaa ma fa defal teraanga.
Non, non, ñun ñëpp a dem.
Ahmed, déedéet.
Ñun ñëpp a dem.
Yow yaa ma fa defal teraanga.
Non, Pape, waaw.
Yow la ñu fa nekkal.
Da nga modeste rek.
Ñu fekk fa sa benn sœur bu baax, vraiment ñun ñëpp mu jàppale ñu. Non, yow yaa ma fa defal teraanga. Mais du man maa la fa defal teraanga.
Non, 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 yow xam nga da nga modeste rek. Mais lii démb la. Tey doog a ñëw. Xew wu ñu am noonu, mais sa liggéey bi ni nga koy defee, ku fi ñëw da ngay teg lële, lijjanti liggéey bi ba mu jeex, après frère gi continuer. Su ma mag génn àdduna nga ñëw, ñuy may def Màkka nganale sa coono yëpp nga ñëw. Moo tax yow dama lay sant rek. Lii nga def nii nag, peut-être mën nga ko xeeb, mais man xeebuma ko. Invité ma rek, invité ma, ma ñëw fii. Sant tamit le président directeur général di Youssou Ndour. Waaw, ma ngi koy gërëm di ko sant. Léegi-léegi sax ma xaw a am kersa ma jàkkaarloo ak moom. Parce que man moom ku xam sama tempérament bu ma fi nekkee, mu dëkkee woon rek di ma calmer. Suba ak ngoon, gu dégg bëccëg, di ma woo ba fii may wax ak yow, mi ngi continuer ba léegi nii di ma woo, di ma nemmeeku. Te macha Allah, nekkul n'importe qui daal. Waaw, ma la ci sant daal, di la ci gërëm, di sant nag ñi may àndal. Di sant tamit nag Caam, sama coalition bi ma àndal. Fu ma jëm wax ko, ña fa nekk ñëpp ay parti lañ yor, man mouvement rek laa yor. Ousmane Sonko ne fa, Malick Gakou ne fa, Serigne Moustapha Sy Djamil, Serigne Mansour Sy Djamil, Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine, Aïda Mbodj ne fa, Abdou Karim Déthié, vraiment ñoom ñëpp réunion, Mamadou Thiam, Djibril Diop, ay patron, kilifa, njiital parti, xool ma rek ak waa PUR, Cheikh Tidiane Youm, maa ngi koy nuyu, ne ma yow la ñuy jiital. Moo tax man ku wax dama naan la coalition bi man leen rek moo ma war, ma tëdd ñuy jaar sama kaw ak di ma diri, renoncer ñoom ñëpp à leur candidature ba pare jiital ma, wëlbatikuwaat nekkaat encore sama directeur de campagne muy Mamadou Thiam bu PNJ, un cadre, ëpp ma ko diplôme, ëpp ma ko njàng, ëpp ma ko dara, mu d'accord jiital ma ba pare continuer waat encore di ma tete. Waaw, fi ma daanelee nag, fi ma commencé foofu laay daanelee, mooy waajur yi. Waaw, ma sant leen, gërëm leen nag, ñaanal leen tamit ñoom ñaar ñëpp fi ñu tëdd, Yàlla oyofal suuf seen kaw, xare leen ci àjjana yu gën a kawe bi jaayil seydi wujud sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf Ahmed, man aussi ma di la Man tam ma lay gërëm bu baax.
ak sécurité bi yëpp daal. Waaw.
Di la remercier, di la wax ni C'est vrai que nekk nañu Màkka, nekk fa nekk bu rafet, ñu nekk di tawaaf, nga ni ñaanal leen ma, dama bëgg vraiment ngeen ñaanal ma parce que dama am yéene ci ville de Guédiawaye. Ñi ñu fa àndoon ñëpp ñu ñaanal la aussi, wax dëgg Yàlla. Donc ñaan boobu aussi lañ lay ñaanal, ñaanal la daal lépp lu nga xam ni bëgg nga ko ci ville de Guédiawaye, bu gënee ci yow, gën ci Guédiawaye, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin.
Alors kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ñu amoon mbégte bu yaatu nag doon ci recevoir suñu xarit El Hadj Ahmed Aïdara, nekk candidat ci ville de Guédiawaye. Moom lañ doon recevoir tey. Ñu leen di gërëm, di leen jox daje incha Allah ci beneen numéro bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen.